De jaar jàll, jom ak fit mooy tax doon bi jàll. Mission bi dóor waar la, question de jaar jàll. Jom ak fit mooy matal góor yàlla. Mission bi dóor waar la, question de jaar jàll. Jom ak fit mooy tax doon bi jàll. Jóg fajaru teel, takku fagaru teel, jóg sama xel fat ngërëm laay defaat. Fu ma toll di xel, suba laay fexeel, xeex ko tey mu mat, xéewal du amaat ba ëpp sama jeunesse. Wër naa macha Allah, bés lay xëy ni mes. Loolu yëpp misaal la, amee góor yaay war a fay baay, munuma leen dab gaa.
Mbokki internet Baol TV, asalaamaaleykum. Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Maa ngi fii ci Kër Massar seet si ki nga xamante ne mooy Caatu Ngéwél, Caatu Ngéwél bu Yoof, war a jàmmaarloo ki nga xamante ne mooy Boy Dakar. Boy Dakar ak ki nga xamante ne mooy Caatu Ngéwél, Yoof la ak Grand Dakar NGB. Ñaari xale yooyu buñ dajee, nee naa du yomb. Assane Ndiaye defati na mbir, ndax ñaari ndaanaan yooyu ku leen boole ci benn bés ak yeneen xale, loolooy làmb day dekki. Ma ànd see Kader, sama caméraman bu ñaawul bi. Ma jógee ci ki nga xamante ne mooy Boy Dakar, mbartalu ñëw ci Caatu Ngéwél. Caatu Ngéwél nag dinaa waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy combat bi mu jëm le 16, diggante moom ak Boy Dakar. Mu wax ñu lan mooy xew ca géew ga, lan mooy xew ca wàccaay ba, lan mooy xew ci diggante moom ak ki nga xamante ne mooy Boy Dakar. Kader, topp ma ñu dem ñu xool lan lay liggéey fii ci Sen Africa Fitness, xool Caatu Ngéwél mouvement yi muy def ak lan lay indil li ki nga xamante ne mooy Boy Dakar le 16 incha Allah. Loolu daf may neex te day am solo.
Pël ngi nii.
Maa ngi nii.
Pël ngi nii.
Waaw, delloo na la ziar.
Seydou, ziar.
Maa lay bëgg bu wér.
Yéen a ngi ko.
Waaw, sant ku tedd ki rek.
Sa yaram daa tàng.
Waaw, sama yaram dafa tàng ndax damaa war a duma paa moo tax. Xam nga booy jëflante xam ak da ngay teel a tàngal sa yaram.
Ñu toog ñu wax. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Maa ngi ni toog ak champion bi, ndaanaan muy Caatu Ngéwél. Caatu Ngéwél, Caatu Ngéwél war a daje ki nga xamante ne mooy Boy Dakar. Nee naa leen fii la koy préparé, fi nga xamante ne mooy Sen Africa Fitness. Gis nañ mouvement yi nga xamante ne moom la def di waajal ki nga xamante ne mooy Boy Dakar. Mais nag tungu ne du teew ñuy nataal. Moom dinañu wax lan lay parel ki nga xamante ne mooy Boy Dakar le 16 incha Allah. Boy Dakar nag seeti naa ko, nee na Caatu Ngéwél du puus du paas du joxe paas. Caat, maa ngi lay nuyu di la ziar, ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV ci loone.
Yee Pël, maa ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, di julli si yonente bi, di gërëm sunu ñaari waajur. Ñu ngi nuyu ñëpp, di la nuyu aussi, di nuyu sa caméraman, di nuyu waa salle bi nga xamante ne fa ñu fekk muy America Fitness, di nuyu Boy Sey sama doomu ndey aussi, di nuyu saa boxal, di nuyu Sibor ak Garmi, di nuyu waa Kër Massar yëpp, di nuyu sama mafia Kër Massar bi, waa Alaaji Paate, di nuyu sama boy ñoom Bamba, ñoom Zil, ñoom Soulay, ñoom Aliou Saliou Kra, di bëggee booy yëpp daal, kulim doomatal, di bëggee sama ndijaay aussi tamit, di bëggee sama tons bu baax, di bëggee sama umpaañ Maguette, maa ngi koy bëggee bu baax ndax moom wax dëgg Yàlla fi laa nekk te lépp lu ma bëgg daal loolu la bëgg. Aussi tamit di nuyu waa Yoff, di jël nuyoo waa Yoff di ko teg si loxo xalifa général bi di muy Baye Doudou Laay, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal Baye Abdoulaye Thiaw, Yàlla taas nu si barkeem. Waaw, di la nuyu bu baax daal.
Léegi nag balaa ñoo ñëw si sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Boy Dakar, damay ñëw ak yow sa diggante ak Alliance Birame, ndax man nee naa la duma bàyyi, damay ñëw jël li ci ginnaaw indi li ci kanam. Ah, sa diggante ak Alliance Birame nga jóge woon sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Ada Fass.
Non, après avant Ada Fass.
Non, foofu laay njëkkee, mu xawoon a métti ci yow tuuti, nga ñëw génn si, te dañoo gis ne Caat heure buy ñëw stade ambiance lay indi, bu daanee ambiance fecci, géwél yi kontaan, ñëpp dañuy kontaan. Ambiance bi xam naa dafa nekk ci yow, mais dañuy ñëw sa diggante ak Ada foofu, lan nga ma mën a wax, ban erreur nga bëre foofu?
Waaw, sama combat Ada Fass bi ma daanoo, sama boy yi may toogal dan na maan yow da nga doon pere Ada Fass, mel ni ñun ngay bëreel, ndax tey jii dañuy bëre, du dara lu ma ko nawloo woon, du dara nag, champion la, mbër la, mu ngi def ay preuve am, ñu ngi koy ñaanal, waaw, Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax.
Xeeboon.
Waa, xam nga du neex a wax nag, mais Ada Fass Yàlla xam na ne bi may bëree moom, barki mu xam ma 2 semaines laa entraîné.
Barki alxuraan, 2 semaines laa entraîné si combat bi, ñëw tamit di bëreex moom xol tamit, moom mu ñëw bëre teg ko si yoon daan ma, ñu koy ñaanal.
Doon bëreeg moom lan la woon? Da ngaa mere woon wala daa am loo ko jàppaloon?
Waaw, non, xam nga rek des fois di nga dem ak mbër si yenn business di nga xam nga rek booy wax ak mbër moo xamante ne tey jii nii si benn côté da nga ko ñàkk nawloo pour mu jógal sa xol day yomb quoi. Léegi nag loolu la woon, après ñu ñëw bëre mu daan nu jël bu leer nañ. Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla daal jàmm ju baax. Mais nag combat boobu biñ si jógee ba léegi, xam nga ñu ngi sanu ay combat, ñu ngi sunu ay dynamique de victoire, ndax biñ si jógee tegle nan trois combats ak Boy Dakar, di ñaan mu quatrième ko incha Allah.
Ñu ñëw ci dernière bi, sa diggante ak Alias Biram. Tey lan nga bëre foofu tamit? Wax dëgg neex Yàlla, mu mel ni sa combat ak Ada Fass moo la def mbër.
Yee, waa sama combat Ada Fass dafa yokk si man lu bari, te xam nga am na loo xamante ni maanaam du waxu média quoi, mais man a Ada Fass daanu bi ma daanu, ñi ma jigee ñëpp xam nañ ni mu demee. Mais Waa, xam nañ.
ñëpp xam nañ ni mu demee. Mais man ni mu demee kenn du firi nu mu demee, mais ñëpp xam nañ ni mu demee, ñëpp gis nañ combat bi ni mu demee.
Waa, ñëpp gis nañ combat bi ni mu demee aussi tamit, te Ada Fass tamit dafa dëggal boppam, dafa bëre, xam nga. Waa, mais ñi mat jige man ak ñi nga xamante ni maa ñoom ñoo bokk lépp, xam nañ ni man a Ada Fass du combat boo maa Ada Fass yóbbuwuma dara, maanaam ni ma la ko mën a waxee, du dara lu ma yóbbu, du entraînement, du doole, du ñaan, du dara, yóbbuwuma dara.
Ayca Kader, kon combat boobu ñëpp xam nañ nu mu demee te ñëpp gis nañ nu mu demee. D'accord, léegi dañuy ñëw sa diggante ak Alias Biram, nga ñëw indi lu leer, ngeen bëre nag bëre bu neex, bëre bu doy waar, nga am ci moom ndam. Lan nga mën a wax sa diggante ak Alias Biram ci biir combat boobu?
Yee, xam nga mooy comme li may wax rek, xam nga tey jii nii maa Ada Fass ñàkk naa, mais maa Alliance Biram am naa ndam tamit, mais am naa ndam, mais dese na maa pare aussi tamit, ndax combat Alliance Biram boo xoolee combat bi mu desee un mois, booy sëy moo ma tee fii di ma entraîné, te entraîné bi ma doon entraîné maanaam du ma def sax yenn mouvement yi, ndax sama tànk dox sax dox normal manuma ko woon, bu ma toogee du ma jóg.
nga bëre Alliance Biram.
Loolu laa bëre see stade boo xoolee.
Blessure.
Blessure bu mitti laa bëre see ma Alliance Biram, ma ñëw nag Yàlla defal ma ndam.
Yàlla ànd ak yow.
Yee, billaahi.
Mais comme li ma posé sànq sa adversaire laa lay posé, lan moo tax ngeen bëgg di nëbb blessure di bëreex moom? Est-ce que tamit bu yeggee ci yenn niveau yi du leen sonaloo mu sonal seeni mbokk?
Non, dëgg la, mais xam nga tey jii tamit ñun dañu doon ay mbër yoo xamante ni ay mbër yu ndaw lan, amaguñu benn xaalis bi si làmb. Suñ jëlee suñu moyen yi ñu am ak suñu moyenu xarit yeex ñëpp ñu nuy jàppale jox ñu, ñu xëpp ko si combat ba combat bi des tuuti, yenn blessures yi da ngay mujj da ngay jéem muñ dem bëreeg moom, ndax xam nga après préparation bi day mittiwaat quoi. Moo tax dañuy ñëw dëggal suñu bopp, lu nu Yàlla may ñu jël ko. Mais nag combat bi ñuy pare nii, Yàlla def na ñu ngi wër, def nañ plein, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom may nu si ndam lu seddu guy ainsi.
Maa ngi ci Alliance Biram ba tey. Lan nga bëre foofu ba tey? Waxoo ma li nga bëre.
Waa, Alliance Biram man ak moom arbitre dani pipe ñu bëre, ma arbitre ne pipe, dama ne ko woon dañuy xeex, ñu ñëw ba bés ba xam naa ni sama santé mayu ma ma xeex, arbitre ne pipe, mu ñëw jàppante moom commencé mbappat. Yee, ñu mbappat, moom tamit mbappat bi gënal ko, ma commencé koo sonal si mbappat bi, mu jékki commencé dóor, man tamit ma commencé dóor noonu, mu jékki-jékki la ma su sama wet, la ma su sama wet, ma dóor ko, ñu dóor ko mbot, ñu rëpp jóg, ma dóor ko uppercut, mu may tegal sees, fekk jaxasoo na, ma teggi tegal sees bi, fel tànk bi si suuf. Waaw, mu teg ma teggi ba pare tegaat mu daanu.
Boy Sey looy ree? Ñu ñëw nag ci cappaandaw gi, ci daj dëpp gi, muy sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Boy Dakar. Boy Dakar ak Caatu Yoof, Caatu Ngéwél. Caatu Yoof it mu ngi ci même journée bi. Tey Yoof ay ndaanaan war faa génnee dem arène nationale, mais tey yow lañ mun a wax yaay génn biir Yoof dem daje ki nga xamante ne mooy Boy Dakar. Boy Dakar jóge ci défaite, nga jóge ci victoire, lan moo tax nga jël ko?
Yee, aussi tamit xam nga di ñaanalaale mbëru Yoof yi ci am bés, ku si mel ni Caatu Yoof, maa ngi koy ñaanal ndam, doomu Yoof aussi tamit maa ngi koy ñaanal ndam. Yee, di ñaanal ñëpp jàmm daal. Yee, combat bi moom maa Boy Dakar, xam nga làmb dabante la. Boy Dakar donte ne bi muy bëre man booy laa, maa ngi ñëw stade kaw tribune laay toog wala, mais xam nga man damaa dugg si làmb accéléré sama bopp. Man li may wax chaque jour, man làmb kenn du ma taal, maay taal sama bopp. Man sama xorom si man la nekk, li ne si man, man maa koy def. Man moo tax.
Saf sax safu xoromu bopp daal.
Boo bëggee dégg dëgg, billaahi wallaahi, man sama xoromu bopp la. Si benn gàttal, yoruma numéro promoteur, du ma woo kenn.
Sama ménagère sax bu ma ko déggee bala ma koo déggaat combat wa taxaw. Est-ce que yaa ngi comprendre? Boy Dakar nag.
Kuy sa manager?
Matar Ndiaye mooy sama ménagère. Boy Dakar mu doon mbër moo xamante ni gars yi dañ fee nekk ne dafa ës. Booy yi ne si làmb ji ñu naan ay ndaanaan yóbbu koo si proposé Boy Dakar day xool nu muy def. Léegi nag man damaa bëgg ñëw jël Boy Dakar, nga xam ne bu ma ko daanee dinañ xam ne Caatu Ngéwél mii li muy woote ci moom la nekk. Looloo ma dugal si Boy Dakar, dama koo jël pour daan ko quoi.
Léegi défaite bi mu am dérangé wu la?
Non, dérangé wu ma, ndax tey jii nii booy xool Boy Dakar Gàkku mi muy bëreel, ñoom bi ñuy bëre man bëreeguma sax mbappat. Comme tey jii bu Yàlla.
Yow loo bëgg a wax foofu?
Non, damaa teg samay paa ba dëb leen, te Boy Dakar mag la, ku mag ay Noiro, mag Assane Ndiaye mi tëgg làmb ji.
Mukk, bul waxati loolu.
Waaye yow kooku mag la.
Eh, Boy Dakar xale la. Du mag, du mag, bàyyil.
Mag la. Boy Dakar mag la.
Dakar amagul 30 ans.
Boy Dakar ëppal na 45 ans.
Non, bàyyi bàyyi ruube. Boy Dakar amagul 30 ans.
Xanaa Boy Dakar bu sima koo doo ko gis. Karaw yi dënn yi mag la. Boy Dakar a mag si làmb ji.
Eh, Boy Dakar amagul 30 ans.
Billa.
Man mii rek am naa 30 ans, maa mag Boy Dakar.
Duudu Ba Kasaar Seex këlee ka mag Boy Dakar.
Lamb la rek, waxi mbër la, garaaw dañ lay ko.
Nag sérieux, waxuma waxi mbër de. Boy Dakar.
Dakar booy la.
Pël.
Xale la, xale la.
Waa mais déglul ma wala lan moo tax may la Boy Dakar du xale. Ku jàngal Noiro bëre man ngaa doon xale.
Daa teel a fël rek comme ni nga teel a fël. Boy Dakar 26 ans la am.
Pël.
27 ans, 27.
Barki Serigne Fallou amul 27 ans.
Kon 28 ans bàyyi ma yokk.
Xam nga noir yow Noiro man bi ma koy dégg man xale laa. Ku jàngal Noiro bëre kon kooku lan la?
Waaw, loolu waxi mbër la rek, xam nga mun nañoo bokk.
Non, moo ko tette. Non, moo tette Noiro. Ku tette Noiro kañ yaa mag si réew mi.
Dajee signature loolu dina leer de.
Boy Dakar maanaam ni ma ko mën a waxee, maa ngi ko dégg nag mu ngi toog naan ay Caatu Ngéwél yaa ngi wax naa la daan baatre la. Dama koo bëgg xamal ni man géwél bu dul ñaan laa.
Géwél bu riis nga.
Non, géwél bu dul ñaan, géwél bu war a.
Noobul nga.
Géwél, non, déglul rek li ma koy wax, géwél bu war a ñaan ay géer ba pare jàpp géer yi di duma laa. Moom lu mu am na ko baatare ay mbokkam. Man li ma séq ak moom mooy duma ko daan ko, amul leneen.
Mais nag lu ma jaaxal ci moom laa njëkkee. Nee na combat bi amoo ci dara, ñëw tëdd nga ci am. Mooy ambiance, mooy neexal, mooy bëre, mooy daan, mooy ñibbi.
Waaw, yow li mu wax, yow ma delloowaat la question bi, yow gëm nga loolu? Yow gëm nga loolu?
Uy ma, man nekk ma fi di gëm ak ñàkk gëm. Yow li nga ma wax damay jàpp ne loolu sa ngëm-ngëm la.
Mais
moom li mu ma wax man damay jàpp ne moom ngëm-ngëmam la.
Non, yow nee nga gëmoo ko te yaa ngi yàgg da nga Non, déglul, bi nga ma nee gëmuma ko yaa ngi toog normal, mais da nga dem ba naan gëmoo ko nar a xalangu.
Man mënoo maa dugal. Dafa tombé rek, dafa tombé affaire yi, xam naa niñ ko tegee moo baax.
Non, seede li naan tisaale ñu ni seede Yàlla, li seede Yàlla la.
D'accord, ba tey ci combat bi la ñuy ñëw. Ah, yow nee nga da nga ko jël ndax dafa yàgg ci làmb te yow dañ koy moytu, moo tax nga ñëw jël ko pour bëgg ko daan. Tey Boy Dakar yoon nga ko bëgg a def wala lan la?
Non, defuma ko yoon. Pël, man dama.
Am na lu tax nga jël ko, Caat?
Non, man damaa nekk mbër moo xamante ne maanaam tey jii li topp sama ginnaaw dafa bari.
Moom it li topp ci ginnaawam dafa bëri.
Non, boo dégloo rek di nga dégg. Man dubun moo ne woon Yoof, maax moom ñoo bokk même mafia. Waa dubun tette ma may bëre mbapat ba moom mu dem bàyyi fa mafia boo xamante ni amuñu beneen mbër, man ma ne fa. Kon tey jii man sama àdduna mooy li ma leen di wax chaque jour, man booy ñu ray ma moo ma gënal ñu daan ma.
Kon dumbul dootul ñëwaat.
Déet, dubbun bàyyi na bëre ainsi maa ko nekkal Yoof, moo tax nag sama nafsu gii laa si teg.
Yaa jël relève.
Te Baye Fall yëpp sama ginnaaw la nekk. Di nuyu aussi Cheikh Mansour Diouf mu sëñ Fallou son bu di ko wax Diouf, ñu ngi lay tàllal sunu loxo kon d'habitude. Gan gi nag moom mu ngi toog, mu ngi wax lu ne mu ngi koy def, mais ñun xam nan dun ay ngaaka. Di nuyu sama benn papa ay dara, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, ay dara sërif.
Kon maanaam Boy Dakar su ma ko déggee combat bi amu ci sens.
Non, combat bi moom Boy Dakar man gëwuma ne am na si sens, ndax Yàlla ndaw yi la àndal te man ndaw laa. Te tey jii nii làmb li mu war a ñaan, waxuma Boy Dakar de, làmb képp ku ne si làmb li mu war a ñaan mooy Caatu Ngéwél daan Boy Dakar. Képp ku nekk si làmb, ndax Caatu Ngéwél doon na xale boo xam ne phénomène la si làmb, mais Boy Dakar saful xorom saful suukar.
Lu tax foo teg loolu?
Non, Boy Dakar boo ko xoolee xam ni moom genre raasi démb yooyu la.
11 combat la am, 10 victoire, benn défaite.
Boy Dakar li mu am man su ma ko amoon maa ngi bëree champion yu mag yi.
Mooy ñan? Ñoom Balla Gaye.
Waa, ndax si xorom si, mais moom maanaam daa amul xorom, daa amul caaj quoi.
Lan nga fi fekkee mbër yi am xorom yi ñëw di jël mbër bu amul xorom? Loolu tamit.
Mais ndax lan mooy gars yi dañ koy daw Boy Dakar gaa booy yi si làmb ji koo ni Boy Dakar ñeme ñu ko ab lu ne la nuy wax.
Yow daal yaay ma fit.
Man maay ma fit kun.
Yaay gërka bi.
Kun fi ba ku ne dama koy jël.
Yow Nagu ràmb nga dawoo ke.
Yee, Fils de Zallo bi ko fi booy yëpp bàyyee, kun wax nga moytu, dama koo jël kalaate ko arène nationale, kalaate yu miti daan ko. Yee.
Delloo ko ci ànd.
Man loolu laa xam.
Léegi nag ngeen war a daje le 6 décembre, ngeen war a dajewaat le 16 décembre, ngeen war a dajewaat le 16 janvier, muy ñaari 16. 16 bi kan moo ciy toog yéen ñaar?
Yee.
Gërëm.
Ñaan naa Yàlla toog si 16 bi. Maa ngi ñaan Yàlla toog si 16 bi, ndax xam nga tey jii nii mooy li may wax rek, dama koy wax mu leer, ñun ñëpp ay mbër lan, ku ci nekk da ngay demee sa fëggu, sa gëm-gëm, mais nag dernière décision sunu borom moo ko yor. Te nag ñu ngi tàllal sunu loxo àdduna, ñu ngi tàllal sunu loxo àdduna. Wala képp kuy suivre làmb, man nga war a ñaanal ma am ndam.
Lan moo tax?
Ndax maay xale te maa wane sama bopp ba ñëw ba war a bëreex Boy Dakar.
Waaw, moom wanewul boppam.
Non, maanaam Boy Dakar bu doon wane na boppam du ma xaar, ndax Boy Dakar bëri na ay at bëréew ma, ma ñëw ba war koo affronter, kon kañ man maa wane sama bopp. Yeah.
Mais ngeen war a jàkkaarloo le 6 décembre, signature Iba Mar Diop. Nee na doo indi supporter, doo indi dara, wala boog say supporter bu ñëwee dañuy ñibbi, da leen di dàq ñibbi, ay supporter am ñooy dugg, ñoo yëngal lamb ji daal, amoo ci dara boobu ci gàttal.
Pël, Boy Dakar ay samay supporter da leen di daax ak man, ku ma xam-xam ni man ay mbayaar laa yor, te mbayaar du xaaddi. Man mbayaar laa, lu mu metti metti dama ko fay xaar. Boy Dakar man ak moom mu tëbal samay supporter ak lu mu mën a def, man ak moom ñooy wéet ci géew bi, te buñ duggee ci géew bi man xale bi maa koy diriger. Waa xam nga xale du jiite mag.
Mais moom nee na ni ngay bëree moom dérangé wu ko, feregee ko ñeente.
Non, man Boy Dakar bëri xale yi muy bëre man moo ma daanu. Boy Dakar bu bëggee ñu jàppante di kalante di korante di kalante ba kenn ne ngalañ, te billaay bu boobaa moo naan ngalañ.
Maanaam jaru ngeen di samp, jaru ngeen di toog ci seen i tànk xeex, kon xeex du am.
Non, bu bëggee ñu xeex, su bëggee ñu bëre, ça dépend.
Wax ko ko.
Boy Dakar, boo bëggee ñu xeex, boo bëggee ñu bëre, yow dama la koy yombalal. Boo si bëgg rek, boo si bëgg, yow boo bëggee lu leer laa lay wax, boo bëggee ñu jël sunu reliquat yëpp signé lu leer, bu dee mbapat nga bëgg ñu mbapat, bu dee suul tànk yi ñu suul tànk yi, te buñ suulee tànk yi damay xalaat mu metti si yow trop trop trop.
Lan moo tax muy metti?
Non, Boy Dakar antanul sama rythme.
Mais gars yi nag ñu bëri dañoo ne Caatu Ngéwél lan moo tax mu jël Boy Dakar, xanaa amul ay mbokk, xanaa amul encadrement, maanaam dañ laa tiital ci combat bi. Tey ñooñu di wax loolu dañoo xamul li ñuy wax, wala dañoo xër ci yow ba mu ëpp, wala dañ laa xamul yow?
Non, man moom yàgg na maa jël combat, gars yi lu ne dañ koy wax, mais man li ma mëne mooy li may wax. Pël, man ku la maa yab ñu dalante. Waa comme ñi may yab man nan maa yab nii.
Mbaa ku la yab daa fekk ngay nelaw.
Waaw, mais pël, mbër yi ma dalantel yëpp laaj leen, man mbër mu ma dalantel buñ xësee ba dalante la ngay foog ak la fa ne xaaju la doon benn.
Bu ngeen nee runkum daje.
Voilà, ndax damaa mën a bëre. Pël, man boo xoolee ni may bëre, man fu ma mbër mën a toll si àdduna zéro pression, loolu ku mënta bëre du ko def. Boy Dakar nag ay kalam yooyu muy def, ay kor yooyu, ay bëree xale la. Am na yoo xamante ni booy jàng bëre moom lan lay jàngale bëre kele yooyu noonu, loolu du kele yu assuré. Man yabuma samay supporter ba ñëw stade Boy Dakar di ma daan si affaire de ñàkk fayda yooyu quoi. Yee, xalaatuma loolu.
Tey nga daan Boy Dakar fan la lay yóbbu, wala moom mu daan la fan la lay yóbbu?
Non, man Boy Dakar du ma daan. Ma daan Boy Dakar moo may yóbbu ci ñi nga xamante ne instant yi dañuy bañ a bëreeg man, ñu bëreeg man. Ndax man pël dama mooy li may wax, man damaa newul fii di bëre ay lambu booy lambu booy lambu booy ba kañ. New ma ci ay lambu booy, ay samay moroom, ku ci nekk na ut sa yoon dem. Man aw ma lu may piliqué si lool. Boo xoolee ba combat Ada Fass dafa mbër maa ngi ñëw, ñu ne ma combat bi ku daan wala koy may leen, soxlaw ma ci kenn, ku ne na dem sa yoon. Man du ma bëreeg booy yi, damaa sonn ci booy yi pël. Man mag ñi laa bëgg bëreel, ndax man instant yii toll ni dafa jot. Man new ma ci làmb pour kii caatu ngéwél la, caatu ngéwél la, ah ah.
Loolu pour tedd.
Loolu bu ci naree am ma bàyyi làmb ji aw nii dem tukki dem xoole leneen. Man damaa ñëw ci làmb ngir tedd, ngir am xaalis ci làmb, mais ñëwuma ci làmb ngir caatu ngéwél a ngële, caatu ngéwél a ngële, xalaatuma loolu.
Yàlla na la Yàlla may xaas ak say morom, Yàlla mun na ko. Ah, moom nee na Boy Dakar du ko daan. Caatu Ngéwél moo wax loolu, nee na Boy Dakar du ko daan, maanaam buy daan di am yow yaay daan Boy Dakar, mais état bi nga yor est-ce que daan na Boy Dakar?
Boy Dakar état bu ma yor, état bu ko gën a tuuti daan, ndax Boy Dakar cuuju Fuuta la.
État bu ko gën a tuuti.
Daan na ko ndax cuuj
État la, benn état daana ko.
Boy Dakar cuuju Fuuta la, ñi muy bëreel ñoo amul fulla.
Ñi muy bëre dañoo ñàkk.
Boy Dakar bu ma tàkkee si kawam bu fa taxawee dee.
Mbaa da ngay màmm ci kaw.
Waaye cuuju Fuuta la, ku toll nii kooku nii la toll, dimension longueur largeur nii, kooku Boy Dakar du ma moom sax.
Làmb ji kirim la wala da nga koy sàkkami wala noo koy def?
Non, Boy Dakar yëpp mbayaar laa koy def.
Dama koy linjaa.
Doo ko kirib.
Non, dama koy linjaa, bàyyi rek ma linjaa ko, bàyyi mu sedd, xaw koo menacé nii.
Jaxase ko.
Waa, tàpp ko mu ruux, waa.
Pour yow loolu da kaa ruux loolu?
Non, Boy Dakar ruux maan la nag. Boy Dakar ñi me ñul de. Te billaay maa ngi koy wax leen fii, Iba Mar laa koy fekk. Moyen de bruit bu ko defee, billaahi ma kalaate ko si stade bi.
Kon CNG wax ak yow, kon CNG wax ak yow.
Billaay waa CNG xam nan man maay kan. Booy ku ma si face à faceal, booy génn, bu la CNG jiitalul doo génn. Ñi ma mus a bëreel ñëpp nag, A ba Z.
Yaay kan?
Ñi ma mus a bëreel laa la wax, ñoom ñëpp ñu ngi seetaan, dinañ seetaan lii. Ku ma si mus a signatural, CNG moo lay génn. Boy Dakar Iba Mar.
Ci biir Iba Mar boobu le 16 incha Allah ngeen war a signature. Nee nga képp koo mës a signal nag, CNG ñoo koy génne. Mais bii nee na mooy def lépp, sa supporter yi sax du ñu dugg. Léegi dama bëgg nga jàkkaarloog Boy Dakar, nga wax ko le 16 incha Allah lan moo fay xew, ndax yaa koy ëpp supporter wala yaa yëngal stade bi, lan moo fay xew incha Allah?
Non, Boy Dakar pël, ay maa koy ëpp supporter, ay maa yëngal stade bi, yow mi.
Ñaata kaar ñooy duggee Yoff? Moom nee na Yoff sa 4 4 kaar dina fa jóg.
Déglul, yow mi may laaj loolu, yow si sa jëmi bopp yaa gën a xam ne man ab Boy Dakar li ngay laajte yëpp xam nga fan la ëppee. Ah, li ngay laajte yow xam nga fu mu ëppee.
Xamuma ko, yow laa laaj.
Yaa ngi ñëw samay combat, yaa ngi gis sama mobilisation, yaa ngi gis sama tuus, yaa ngi gis sama yëngal. Benn ñaata ak saam ñaata nag yemuñu pël. Ah tamit.
Le 16 incha Allah signature ba, ñaata kaar ñooy jógee fi nga xamante ne ñooy Yoof ñëw fekk si Caatu Ngéwél biir Iba Mar?
Non, ay kaar yow man ay mafia ñooy jóge Yoof, ndax bu dul dara Ablaye Diouf Sarr lañ tuddee drapeau bi. Yoof moom Yoof géppay ñëw. Aussi tamit di nuyu Gana Kebe borom Kër Massar, di ko woo si combat bi, di ko wax mu jàpp si bu baax. Le futur maire, ñu ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Waaw, yow na la ñëpp jàppale Kër Massar. Di woo Moustapha Tall aussi, di woo Abdou Naar, di woo Njam.
Moustapha Tall man.
Bu Yoof, di woo Njambe, di woo Njambe Diop, di woo Abdou Naar, di woo ñi nga xamante ni ñëpp ñoo nekk Yoof.
Waaw, booy tëj di nga tàggatoo, dama bëgg man Iba Mar lu fay xew le 16 nga jàkkaarloog Boy Dakar nga wax ko.
Non pël, Iba Mar moom li fay xew, Iba Mar lu fay xew, bu dee ay pot la nuy booy, non pas Dakar, bu dee ay pot la nuy tëgg dinaa ko fecc mu neex, bu dee ay pan lan dëpp di ko tëgg dinaa ko fecc mu neex, bu dee ay sabar dinaa ko fecc mu neex, ndax man dégg sama deret la ne. Man bu lul ma tëgg ainsi yi, boo jëloon wañ yii naan keleng keleng ma teel la rythme bi, loolu sama deret la quoi, du si man yee. Boy Dakar amu ci dara. Boy Dakar daal ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko wax làmb ji mu ñëw ci jàmm, ñu daan ko ci lépp lu mën a am mu def ko, ñu ñëw daanu kase. Boy Dakar.
Kuy duma sama?
Non, Boy Dakar moom bu jéemee xeex ak man ma rey ko, waaw.
Nga faat.
Xajuma ci kawam sax.
Ñaari ndaanaan ngeen de.
Non, ñaari ndaanaan lan, mais billaay pël ma Boy Dakar la waa làmb gépp di xam kuy Caatu Ngéwél, incha Allah.
Ci lañ lay mayee jàmm.
Non, si la ñëpp di pare ci man carrément nag. Damay pare kañ jóge ci Boy Dakar, booy yi nga xam ne ay tapet lan ak grand yi nga xam ne ay tapet lan, ñëppay ba daw Boy Dakar, ma pare ñu ba ma fi.
Maa ngi lay jaajëfal, di la kontaanee, di la ñaanal jàmm, di la bàyyi ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV. Ma bàyyi la nga sant gërëm ñu la saf ñu lay jàppale.
Yee maa ngi sant waa Kër Massar bu baax a baax. Premièrement di sant Boy Sey 2, maa ngi koy sant bu baax, sama doomu ndey, ndax moom bu ma amee combat moo may gën a bëgg combat bi. Fu mu nekk chaque minute moo may woo fajar, moo may woo ngoon, ak saa bokkal aussi tamit seetaanuñu ma benn yoon. Ñoom combat bu ma am day mel ni ñoom ñoo comme set si barke alxuraanul karim. Di nuyu waa Kër Massar yëpp aussi, di nuyu Garmi aussi, Garmi waa, di nuyu sama booy secteur yi ni ma ko doon waxee, ku si mel ni Zil maa ngi lay nuyu, Bamba Xaadim Kan maa ngi koy nuyu, di nuyu Serigne Kan, Saliou Kara, di nuyu Aliou, di nuyu ñëpp, di nuyu sama umpaañ. Waaw, encore une fois sama umpaañ maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax damaa doomoo lu ma bëgg loolu la bëgg, lu ma bëggul bëggul. Di nuyu sama ndijaay aussi tamit bu baax, di nuyu sama yaay, di nuyu sama waa kër Yoff, di nuyu mbayaar yi nag bu baax a baax a baax a baax, di leen wax ñu waaj, di woo combat bi monsieur le maire Ablaye Diouf Sarr. Premièrement man combat bi li ma la mën a wax mooy soxlaw ma ay yóbbante xaalis, ay dugg na fii génn fii. Dëgg la yaa ngi may jàppale, mais combat bi damaa bëgg jàkkaarloo yow wax la li ma bëgg nga def ko. Dëgg la nag yaa ngi may jàppale bu baax, mais combat bi soxlaw ma ay jàppalentu.
Ñëpp di kontaanee ñëpp, di leen jox dig daje si beneen daanaan, beneen champion.